Buy faral di am ay accident. Ren ji nag gis nañ ko fa, gisati ko fa ba tey ji bi ci am ñaari nit a ci faatu, mu amee ca Ngën Saar ca département bu Louga. Leeral yi Nafissatou Ndiaye.
Ñaari nit ñoo daal di ñàkk seen bakkan ci bile accident, waaye yeneen juróom ñoom ay gaañu gaañu lañu am. Jéye ji nag mi nga amee ci Ngën Saar, di benn commune bu féetee ci département bu Louga. Accident bi nag, ni ko mën a misaale mooy ñetti oto ñoo ci laale, waaye ba fii anam yi mu amee des nañ ko xam. Ci noonu bi yëf yi amee ci saa si lañ daal di woo sapeur pompier yu 52e compagnie d'incendie et de secours bu Louga, ñu daal di ñëw taxawu victime yi ba noppi rawale leen ci hôpital régional Amadou Sakhir Mbaye bu Louga. Bile accident nag daanaka dafa suliwaat ay débat yuy firndeel ni route nationale numéro 2 bi bindoo, te nga xam ni dañ fay faral di wàññi ay accident yu bari. Ci ndorteelu atub 2026 bi ba nëga ni nemmeeku nan fa ay accident yu metti yoo xam ne tax na ñu bëri ñàkk seen bakkan. Ci noonu askan yu féetee ci commune bu Ngën Saar, te nga xam ni liñ fay wàññi ay accident dafa bëri lool, ñu ngi sàkku rek ngir ñu gën a taxaw leen ci wàllum kaaraange, rawatina ci booru tali bi. Nafissatou Ndiaye, Louga, rajo Futurs Médias.
Ñu wax ci wàllu accident yi ak Cheikhou Chérif yi nga xam ne nag ñoom liñ leen ciy dégg bëri na lool, ba tax ministre bi nag ni du ñu yem rek ci contrôle technique bi, visite technique bi. Dinañu xool ba xam ndax war nañoo am porte bagage ci kaw wala déet, ak itam fañ leen yemale woon ci wàllu place ñuy def ay nit ca gannaaw loolee, ñu xoolaat ko ba xam lu war la wala. Ministre bi Yankhoba Diémé leen ciy teewlu.
Temps yi moom agence bi mu ngi si ay jafe-jafe. Bon, ñun suñu patience ak suñu appel.
Ministre Yankhoba Diémé la ñu war a déglu kon ci accident yi, rawatina ak Cheikhou Chérif yi. Jàppandeegul kon jombul ci kanam tuuti nag, ba laataa ñu yëkkati bi jotaay xibaar dinañ ci ànd ak yéen. Moom nag wax na lu jëm ci wàllu porte bagage yi ak lu jëm ci wàllu kon nombre de places yi ñuy yàpp. Moom Yankhoba Diémé, ñu teewlu ko.
Ndax seen sécurité bopp dañ njëkk a mettre en exergue. Ma jël ay dogal bi ci njëkk a am solo mooy woote oto yi nga xam ne moom la ñu constaté moo gën a def ci accident yi li nga xam ne moom mooy jooyloo askan wi. Ñu rappelé ko fii pour def vérification approfondie. Ci vérification boobu nag damay fàttali ne auto transport public bu ne délai de visite technique am, même bu bees bu gën usine, tous les 6 mois, 6 weer bu ne day jaar. Kon mënoon naa xaar sax ci diggante 6 weer yooyu ñu def la ñu waroon def, mais wàllum sécurité dafa jàmm. Premier ministre naa déet, na nga ko def ci nu mu gën a gaawee. Moo tax ma jël dogal rappeler tous ces véhicules. Rappeler bi nag dinañ def contrôle technique bi, waaye dafa am mesure yu bees yuñ ci dolli ci contrôle technique. Il faut que ñu vérifier ndax oto yooyu ñi am porte bagage am nañ droit am porte bagage, parce que oto yooyu nag li ci gën a bëri, pour ne pas dire l'écrasante majorité, bañ koy homologué fii wala bañ koy jox certificat am fii muy génn, nangul ko ne apte na pour transport public, amul woon porte bagage, waruloon am porte bagage. Ci ginnaaw la ñu prévoir fu mu war a def porte bagage, fu mu war a def bagage client yi, waaye ñoom dañ koy dolli ay chaise. Moo tax oto yooyu au départ buy génn il sort surchargé, parce que boo dollee ay nit ci ginnaaw te waruñu fa nekk, yow sa départ balaa ngay génn boo yebul bagage sax da nga surchargé. Moo tax ñu jàpp ne dañu mën a dogal ni état buy jël dogal dafay woote jël ko ci processus bu technique, mu def contrôle. Même constructeur bu naree gis problème dafay woote vérifier balaa muy jël dogal. Moo waral tey ma kontaan ci lool bi ma gisee centre bi, ma wax chauffeur yi yëpp contrôlé naa, dispositif mat na. Képp ku ñëw jël rendez-vous, balaa ngay yegg si fii da ngay contrôler dem. Te capacité d'absorption am nañ ko ci 4800 véhicules yi, am nañ capacité boo xam ne jusqu'à 8000 véhicules dans les 2 mois. Le 3 la ñuy tàmbali, terminé ko le 3 de l'autre du deuxième mois suivant. Néew ñu ne à partir du 3 ou du 5 oto yooyu day arrêté, dina daw, mais bu passé période bi ma may, benn oto bu jaarul fii dootul daw ci Sénégal.
Geneen faatu goo xamante ne ni nag indi woon na coow, muy gone gu jigéen ga ca Fatick amoon ga ca kawoon, amoon lu toll ci 6 at, nga xam ne nag moom dañ ko agressé ci biir kër gi lañ ko fekk ci biir néeg bi. Loolu nag tey jii nag la am bis bu delsi. Seen waa kër nag di sàkku ci procureur de la République mu leeral ko ba noppi lu ci war ci daan lu mu tartar ñu teg ko ka nga xam ne moom moo ko def. Fatou Mbow.
Lu jege une semaine gannaaw faatum Maam Jaara Sow, 6 at, ca kawoon, famille bi nag daal di sëgg ba tey sëngeem ci situation bu ni mel, tax ba dëkkandoo ak waajur nekk ci ab tiis boo xamante ne kenn mënu ko naatable, buñ sukkandikoo ci kàddu Idrissa Sow di papa bu ndaw ci gone gi.
Yaayam ma ngi fee, du lekk du naan, moo ngi jooy rek, métti na. Man mii bàyyam bàyyi ma dëkk, bàyyi ma fii si kër gi. Yaa bàyyam lu ma ñëwee amul ma ko wax, métti na si xol de. Doom nu mel si bàyyi wala sa doom nga ut doom ay.
Ay weer Yàlla may la ko, nit jóge fële yóbbu ko si nii.
Buñ sukkandikoo ci ay kàddoom, agression bu ni mel nag jar na ñu daal di appliquer nu mu waree loi bi. Idrissa Sow di sàkku ci procureur bi mu daal di dëgëral bu baax a baax peine bu ni mel la.
Yoon na def liggéeyam. Procureur bu nga ko mënoon gis da nga ko à vie dem ba bëgg xot sotti xol bi. Nguur moo am doole instant yi, moo ne si loxoom na yoon def liggéeyam. Yóbboo na nga ko tëj à vie.
Nijaay ji nag di dànkaafu ne buñ demee sax bay bàyyi ki nga xamante ne moo jëf-jëf ju ñaaw ji, ñoom seen jëmi bopp dinañ amal justice.
Bis bu génnee ma dégg génn na, bu demee Casamance xam naa fa, ñu xam ne fu mu dëkk. Boobaa ñun xam naa ne moom bu nga ko jàppee yow kenn du ko waxati.
Ci fàttali, Mame Diarra Sow, 6 at lañu daal di enlevé woon taxi, daal di koy faat ca quartier bi di Kanda ci guddi wu talaata 17 ci weeru février bi, ci diggante 3 heures jàpp 4 heures du matin. Ci première information yi, gune gi nekkoon na di nelaw ci seen kër laata ñu koy fekk ci benn bâtiment boo xamante dañ ko doon tabax. Gannaaw mbir mu ni mel nag, présumé auteur bi nag gendarmerie tegoon ko loxo gannaaw jëf yu ñaaw yooyu. Fatou Bou, Kaolack, rajo Futurs Médias.
RFM, rajo askan wi.
Ousmane Sonko suba ku ñuy xerawlu lay doon nag ci nan lay waxee ci mbirum góor jigéen yi, wala dana ci waxam du ci wax, ak gouvernement bi dogal yu mujj yi nga xam ne jël na ko ci ak li mu ci digg woon te mujj ci dellu ginnaaw muy criminalisé. Waaye yeneen question yi nga xam ne itam mbooloo maa ngi ko ciy déglu mooy faatuk Abdoulaye Ba, étudiant bi faatu ci université Cheikh Anta Diop gannaaw ba fa policiers yi duggee, ak yeneen i mbir. Amadou Sabar Ba.
Fas yéene jàkkaarloog député yi, elimaanu jëwriñ yi war a àddu ci ponk yu bari. Bu ci gën a rëy sa morom nga ne bii bokk na ca mbiri góor jigéen yi nga xam ne fi mu toll nii ci la ñuy yëy di yàbbi, di ci xëy di ca gontu. Mu nekkoon loo xam ne ay dige la ba ñuy nekk ci opposition bi, tey jii ñoo nekk ci bopp réew mi. Ñu jàpp ci ay célébrité, ñu bëri di ko ñaawlu, ay organisation ne la ñu bëgg rek mooy ñu criminaliser ko. Naam, nguur gi jot na cee def ay jéego ci ay bés yi ñu génn gannaaw ba mu taralee lii ñu naan acte contre nature. Gouvernement bi ñi ngi koy xaar bu baax mu indi ci ay tontu yoo xam ne dina méngoog la mu diggee woon ba mu nekkee ca ku jega. Leneen loo xam ne njort nañ ne dinañ ko waxtaane mooy mbiru université, rawatina bourse yi nga xam ne régime bu ñëw dina ci faqastalu. Pouvoiru Diomaye ak Sonko bi nag ñoom it muccuñu ci, ndax Abdoulaye Ba di aw étudiant ñàkk na ci bakkanam ba tey ca anam yooyee lu bari leeragu ci. Tax na njàng mu kawe mi sooxe, campus social bi ñu tëj ko, am ay étudiants yoo xam dañ leen cee jàppoon. Ci jamono joojee, G7, syndicat jàngalekat yi, ñu ngi door seen juróomeelu plan d'action. Waa Fédération des syndicats de la santé, wér-gi yaram, ñoom it feelu nañ leen. La ñu bëgg rek mooy seen plateforme revendicative boobu ñu saafara ko. Ci wàllum diplomatie, supporters sénégalais yi nga xam ne ña ngi leen a jàpp fële ca Maroc daanaka ëpp na weer. Loole tamit xaar nañ ci Ousmane Sonko. Naam sax jotoon naa dem ca Maroc, waaye furaas daal di xëddeen taxul rek ba doomi Sénégal yooyu ña nga foofee ca Maroc ñu tëj leen ca prison ya. Muy situation woo xam ne ñu bëri mettilu nañ ko, waaye taxul Fédération sénégalaise de football mi ngi wër ci biir réew mi di wane coupe bi nga xam ne Sénégal moo ko jël. Leneen loo xam ne xaar nañ ci Ousmane Sonko muy wàllum koom ak dette bu Sénégal bi nga xam ne fi mu toll ci wàllum PIB bi daanaka 132%. Ñu njort na ne Ousmane Sonko dina ci àddu ngir leeral, dalal ak tamit joxe ay saafara yoo xam ne nu des ci mën a génn. Leneen loo xam ne xaar nañ ko ci muy campagne gerte gi, moom elimaanu jëwrin yi àddu woon na ci digg penc mi bay wax ci jafe-jafe yi yooyu la.
Ñuy jégalu ci noonu mu daggee moom Amadou Sabar Ba. Ci wàllu politique ba léegi, commission loi Assemblée nationale tey jii ci ndaje mi mu doon amal ci suba ci la gàlle ay tuuma nag Moussa Bocar Thiam, ministre de la communication Macky Sall bi woon, ci lu ñeel xaalis boo xam ne dañoo jàpp ni jaarul yoon ca parc des technologies numériques. Mbirum Abdoulaye Diouf Sarr nag moom lënt maa ngi gën a wéy rek, ndax ñaareelu yoon tey jii ñu woote ko ba noppi daqaat ko. Moom nag li taxoon ñu koy lëñbët mooy lu jëm ci xaalisu coronavirus ba jamono ji nga xam ne ci la nekkoon ministre de la santé. Omar Mbow ci leeral yi.
Ñaari ministre ci jamonoy Macky Sall lañu woon, te it ñooñe ñaar ñëpp li ñuy woowee Haute Cour de justice moo leen daal di visé ci lu jëm kon ci luubal xaalisu réew mi. Moussa Bocar Thiam nekkoon fi ministre des télécommunications et du numérique, moom liñ koy toppee mooy ci lu jëm ci aménagement parc technologie numérique te ñu koy dàkkantele Sénégal Connect Park. Ci bile mbir nag daal di woon nañu jàpp ay cadre yu bëri nekkoon ca jëwriñ bu ñu dénk wàllum télécommunication ak numérique. Bi ñu sukkandikoo ci suñuy source nag, ay lënt-lënt yu bëri yi nga xamante ni jóge woon na ci lu jëm ci payoor yi ak it note écrite yi ci lu jëm ci génne xaalis bi ci bile dossier. Ca bitim réew nag bi mu nekk jamono ji, Moussa Bocar Thiam daal dina réagir. Moom nag nangu na ne procédure bi am na, waaye lu mu nanguwul mooy tuuma yi nga xamante ni teg nañ ko ci kawam te mu koy jàppee sax ab acharnement politique. Ca.
Ca wet ga, Abdoulaye Diouf Sarr, ci lu jëm ci élément yu ñu génnee ci rapport 2022 mu jógee ci Cour des comptes, moo ko daal di kon tuumal ci lu jëm ci gestion force Covid 19 yi. Ci altine bi nag, commission des lois bu Assemblée nationale daal dina woote ci lu amul benn coow ci lu jëm ci bile révolution, tuumal kon maire bu Ourossogui, waaye ci lu jëm ci maire Yoff ba nekkoon nag dañ ko bloqué. Dossier bi nga xamante ni day jëm ci ministre de la santé ba woon di Abdoulaye Diouf Sarr, jàpp nañ ne dafa matut. Ci page Facebook am, moom Abdoulaye Diouf Sarr daal dina bind ne amul benn rapport Cour des comptes bi nga xamante ni tuumal na ko ci lu jëm ci xaalis bi jógee ci mbas mi di Covid 19, te it leeral na ko bu baax a baax ci bile réseau social.
Guédé dëkk la, koñ bu nekk ci biir Touba nag. Foofee ña yilif koñ boobee nag, ñoom ñoo bëgg nag ñu gestu leen, ndax bëri na lool loo xamante ne nii nag tumuranke nañ ko ci fii jamono toll. Ñu ne nag 19 ci ay quartier yu mag la yoo xamante ne nii daal manqué nañ lu bëri. Ñu bëgg nag ñu jàppale leen ci wàllu yoon yeeg wérug yaram gi ak lu jëm ci wàllu kaaraange gi. Xaadim Diop mooy porte parole délégué bi, ñu déglu ko ci micro Pape Balla Gueye.
Dañoo bëgg Guédé ñu xam ne dafa nekk village boo xam ne li mu ëmb ci Touba, benn village bu ko ëmb dafa yaatu, te am na mbedd yu baax yoo xam dañu ko war a tali ci population bi nekk nekkul fenn. Kon dafa baax état ñu gën koo tàllal loxo, mu gën a xam fan mooy Guédé. Guédé dëkk Serigne Mbacke Bousso boo xam ne waaye néew jolo yu mën di doon, boo ñëwee fi leen lay fat, dugal la fi, jàngal la, yar la ba nga ne nar, ñu jox la kër nga dëkk fi. Fii mooy Guédé. Kon dama bëgg état tam xam ne Guédé li état war, li ko war lépp ci dëkk bi war naa egsi ba egsi ci biir Guédé, ci lépp li mu jaar mu jaar ko ci village bi. Ndax bu dul loolu itam dara mën nañ koy tuddee Guédé, ñu ne Guédé la jëm ci egsiwul Guédé. Waaye dañoo bëgg ñu xam lan mooy Guédé. Mbedd yi Guédé yi, mbedd yu mag yi ba ci hôpital yi, benn mbedd bi fa amul. Kon nag bu ñu nee lancement bi teg nañ ko, war nañu ba sëñ Thierno Bousso ñu ne kon lancement bi kat démarré nañ ko, fii lañ commencé, fii lañ jëm. Information yëpp daa war di ñëw ci village bi, sëñ Thierno Bousso mi di ko xam. Mais waruñoo commencé rek ne dugg nañ Guédé, sëñ Thierno xamul, yëgul, tinul. Loolu tam dañ koy jooy. Dañoo bëgg lépp lu ñuy def itam mu jaar ci sëñ Thierno Bousso mi. Bu jaree laaj sëñ Thierno taal otoom, nañ commencé fii, nañ def fii. Loolu daal ñun lañ la ñuy jooy. Nañ ñu ngi yuuxu nag, bu ñu waree yuuxu, état jàppale ñu waa Guédé, ndax defe naa li fi ne ci électeur nekkul fenn. Te itam ñëpp dañoo nekk ci ginnaaw sëñ bi, li sëñ bi bëgg rek lañ bëgg. Sëñ fi ñu sëñ bi joxoñ foofu la ñu xool. Kon nag état na gestuwaat, préfet, monsieur le maire Abdou Lahad Ka, nañ bàyyiwaat xel Touba Guédé, ndax Guédé gii kat yittewoo nañ ay poste santé yu mag a mag a mag ak hôpital ak yoon ak ndox ak courant. Am na ñoo xam ne ba léegi nii amaguñ ko. Kon nag ñu ngi koy jooy fu ñu ko war a jooyee. Ndox, courant ñu ngi koy jooy, ay yoon, ay hôpital ñu ngi koy jooy.
Tàggat yaram, Pape Malick, maa ngi lay nuyu.
Di la fay bu baax, Makumba Bey.
Namoon nañ la, namoon nañ sa loxo, ndogu li neex na.
Kon maa ngoog teew dellu si na mu nga. Kon ngeen dal ak jàmm ci tàggat yaram. Ñu daal di koy tàmbalee football ak championnat local, rawatina ci wàllum Ligue 1 bi nga xamee ni ki fàttali ci week-end gi la ñu tàmbali lii di phase retour yi, mu dëppoo ak 16e journée bi. Ñu jàpp ci ki nga xam ne moom moo di Géejawaay mi nekk ci ay jafe-jafe ci phase aller bi. Moom tàmbali na phase retour bi ci anam yi gën, gannaaw ba nga xam ne dafa daan ci fàttali Dakar Sacré-Cœur 3 bal ci dara ni ki dimanche gi. Waaye nag ak ndam goog yi ba daal di ba tax na ak ndam goog yi ba tey day daal di des ci 16e journée bi, maanaam place ci 16e place bi boog, maanaam place bu mujj bi. Moo waral kii di Moustapha Fall amal ak waxtaan gu yaatu ak seen entraîneur di Alioune Mbaye ci wàccaayu ko deuxième saison bi, mercato gi ñu ci nar a amal, ak itamit seen objectif moo di doy maintenir ci li nga xam ne moom moo di Ligue 1 boobi. Ñu teewlu ko moom Alioune Mbaye ak Moustapha Fall.
Rek ne match démb match bu am solo la, victoire bu am solo la, mais nag taxul ñu ne ñi ngi génn suñu bopp ci ndox. Day wane rek ne am na solo, donc ñu retenir ko, mais nag jéem a xalaat match bi ci tegu mooy match contre Gorée bi. Jéem a nag ne déclic moom du nekk ci benn match, donc day nekk ci durée bu yàgg bu lay permettre à ce que yow nga génn fii bu mën a dugg ci milieu tableau bi. Donc victoire bu am solo la pour équipe bi, parce que géejoon nañu gagné, nekkoon en difficulté, donc suñu gagné def lu rek nekk lu am solo, mais tamit fàtte bu démb bi, continuer pour recevoir incha Allah Gorée et essayer d'enchaîner. Loolu mooy li ëpp solo pour fi ñu jëm, match bi ñu jëm. Ñu si jëm lu ñu mën pour que équipe bi tamit dellu si place am. Ñi ut renfort nag, renfort ñi ci ut, parce que tamit du lépp a baax ci groupe bi, mais aussi lépp bon. Après évaluation, am na ay postes yoo xam ne gis nañu ne doxul woon ci phase bu njëkk bi, jéem nañ nag uti ñeneen ñu leen remplacer. Ñu ngi fi, am ñu fi nekk déjà, mais mënuñu épanché aussi seen ay tur ak yooyu. Dañu préféré xaar ba ñii ñëw benn benn, ñaar ñaar, ñett ñett, ñu mën leen fexe ba ñu renforcer équipe bi, équipe bi amaat beneen équipe, beneen taxawaay pour mën a jouer yenn rôle yi et participer au Maintien honorable de l'équipe, parce que tamit c'est ce qui est recherché, fexe ba génn équipe bi nekk. Ñu wax rek ne appel bi ñuy lancé mooy bépp doomu Guédiawaye, nga nekk dirigeant, nga nekk supporter, nga nekk sympathisant, ñëw dugal seen loxo ci mbir mi, parce que tamit métti na équipe boo xam ne da daan jouer des grands rôles dans ce championnat depuis 2 ans, 3 ans, muy peine di génn ci kaw. Donc day xaw a métti, surtout la ren mu xaw a gën a doy waar ci phase aller bi. Ñu wax rek ñu ngi leen joxante loxo, parce que tamit ci biir divergence mënoo see régler dara. Nañu xëcc dans le même sens pour que vraiment équipe bi mën a génn situation bi, sauvé wu.
Mu doonoon kon Alioune Mbaye ak li nga xamee ni moom moo di wàccaayuk deuxième partie boobu yi nga xam ne kon ndam la ñu ko daal di tàmbalee seen digg ak Dakar Sacré-Cœur, 3 bal ci dara. Gannaaw Ligue 1 bi, ñu wax ci National 1 bi itamit, nga xamee ni ki lundi gi ñu ngi doon doxal lii di 12e journée ca Stade Diagali Bakayoko, dëppoo ak poule D bi le. Kii di Dakar FC, 6 bal ci 2 moom lay daal di daan yëgoo. Ci jeexitalu match bi, ñaari entraîneur yëpp jot nañ ci yëkkati kàddu, tàmbale kook Dakar FC moom yi ak seenuk entraîneur di Thierno Bayla Diop. Ñu teewlu kook Moustapha Fall.
Bon, jàngal bi ma si mënti def mooy que ne avant ñuy jouer tey, si ñi nekkoon suñu kanam yëpp jouer nañ ba ñu xam lu ñu def, ñu xam ne tey match bi tey amul lu ñu war a mën a def lu gagné ko pour jël première place bi. Donc ñu liggéey si loolu, tey Yàlla may ñu ndam si kaw Yogo, ñu jël tey premier. Waaw, si bi boo xoolee semaine yi yëpp dañ doon liggéey devant les buts, mooy attaquant yi di ko liggéey, parce que daaw dañ daan dugal but yu bëri, mais ren ay 1-0 la ñuy gagné, ay 2-1, affaire yooyu. Léegi nag ñu liggéey si devant les buts, permettre ñu match bi passé ñu nag modèle de Mbao ñu gagné 3-1, ñu gën ko accentuer, gën ko gën si liggéeyaat. Tey ñu Yàlla may ñu ñu gagné waat Yogo 6 6 6 à 2.
Léegi ñaari journée moo des, yéen a jël pay ci poule D bi. Est-ce que mën nañ xam objectif pour Dakar Sacré-Cœur? Toujours monter Ligue 2 la.
Waaw, Dakar FC objectif bi monter en Ligue 2 la, loolu la mos a doon. Ñuy ñaan Yàlla.
Benn yoon li nga xam ne moom di fusionné mi match bi te itamit crise jege wuñ ko, daañu jéem a xeex seen kéemtalaay kàttan ngir maintenir ci li nga xam ne moom moo di national googi. Ñu teewlu ko moom Khalifa Ababacar Sy Meng ak Moustapha Fall.
Waaw, bon, défaite bi ñëpp gis nañ, ñi ñëwoon stade ñëpp gis nañ match bi demee. C'est deux erreurs du gardien, 2-0. À la première minute, on prend un but, gardien jàpp bal bi bàyyiwaat ko, donc ñu jël c'est un but. Après le deuxième but aussi, c'est la même chose. Xëy mu bafoué esprit d'équipe bi, équipe bi tombé à l'eau après, voilà quoi. Mais résultat bi reflété wul match bi franchement. Mais c'est juste un début bi nga xamante ne baaxul rek ak les fautes de main du gardien, ay bal yoo xam ne amul benn danger, loolu rek la, amul leneen. À part loolu, sur le plan technique, tactique, on était en place, on a bien joué. Dañuy continuer liggéey rek, xam ne li benn match la woon, jàll na, c'est derrière nous. Après on va se remobiliser, entraîner waat, préparer les deux prochains matchs quoi, inchallah.
Ci yeneen résultat poule D googi, ñu jàpp Builders mi fekki RS Yoff daan ko 2 bal ci dara. 0-0 ci diggante Daara ak Guney Mboro. Ki nga xam ne moom di modèle de Mbao moom Kayor Foot la daal di fekki daan ko 3 bal ci 1. Ba tax na ci classement bi kon Dakar FC moo jiitu am 23 poñ. Guney Mboro ma ngi ca ñaareelu place ba am 22 poñ. Modèle de Mbao moom moo nekk ci ñetteelu place ba am 21 poñ. Builders ma ngi ca ñeenteelu place ba am 18 poñ. Kon ñooñi bu fi championnat bi yemoon, ñoom ñooy daal di yéeg ci wàllum qualification yile. Ba tey ci national bi, ñu jeexal ko groupe B bi nga xamee ni itam ñu nga doon daal di wëyal li nga xamee ni moom moo di seen ak 12e journée ak bii jogante ASFA moom dafa fekki EJ Fatick daan ko 1 bal ci dara. Ba tax na Kër Madior moo féetee ci boppu classement bi am 31 poñ. ASFA ca ñaareelu place ba am 22 poñ. EJ Fatick ak Mbour Petite Côte ñoom ñoo féete ci ñetteel ak ñeenteelu place bi. Tàggat yaram ñu daal di koy jeexalee ca bitim réew ak mennum jongante mi am jamono ji fi nga xam ne moom moo di ca Angleterre, mu ñeel sénégalais yi, dëppoo ak li nga xam ne kon moom moo di 27e journée bi. Everton di daral jamono ji Manchester United. Kii di Idrissa Gana Gueye ak Iliman Ndiaye doon titulaire ci boobi jogante. 30 simili moom moo daal di des ci boobi jogante, 0-0 foofi la ñu tolleegu Makumba Bey.
Jërëjëf Pape Malick ci xabaaru tàggat yaram yi.
Jaa ngeen jëf. Ñaari ministre ci jamonoy Macky Sall la woon la Haute Cour de justice daal di joxoñ baaraamu tuuma. Li nu mel nekk ay bind yu rëy yu ñu bind ci site yu bëri. Commission loi bu Assemblée nationale doon daje tey ngir rek saytu projet résolution mi nga xamante ni day rek joxoñ baaraamu tuuma ci lu jëm ci Haute Cour de justice. Maître Moussa Bocar Thiam ak Abdoulaye Diouf Sarr, ñoom ñaar ñëpp nekkoon fi jëwriñ bi ñu dénk wàllum communication, télécommunication ak numérique, ak jëwriñ bu ñu dénk wàllum wér-gu-yaram, di xamle igfm.sn. Ba ñu sukkandikoo ci sama naataango bi fare ca surtout Groupe Futurs Médias, maître Moussa Bocar Thiam luñ koy toppee mooy ab Dossier aménagement ci lu jëm ci parc théologie numérique mi nga xamante ni Sénégal Connect Park lañ koy dakkantale. Abdoulaye Diouf Sarr moom nekkoon fi maire Yoff, ci lu jëm ci rapport 2022 bu Cour des comptes mi nga xamante ni da ko rek daal di tuumal ci lu jëm ci luubal xaalis ci mbas mi di Covid 19. Li nu mel nag ñu mun ko jàng ci xët bu njëkk Buur News. Waaye nag ci seen page Facebook di Moussa Bocar Thiam ak Abdoulaye Diouf Sarr, ñoom ñaar ñëpp daal dinañ wejj tuuma yooyee. Maire bu Ourossogui ne li nu mel ab acharnement politique kott dong la. Abdoulaye Diouf Sarr moom nee na day xaar ñu ubbi ci ab l'enquête bu wóor ngir mu mun ci indi ay leeral. Da ngeen bëgg a xam résultat yi nga xamante ni ci lu jëm ci sida génne na ko ci Dabakh ak Zo Baldé, dem leen dugg ci Seneweb. Mor Mbaye Cissé mi bind bi le article nag daal dina xamle ne enquêteurs yi ñoom rek daal di dogal ñu def perquisition structure médicale ci lu jëm ci examen yi. Li nu mel wane kon yooyu lee ñaari nit ñu jàpp ci mbirum ñaari tur yi dañoo amee sida. Ci jamono jooju nag, Serigne Mountakha Mbacké di xalif général des Mourides daal dina kon dalal Idrissa Seck, di xamle Dakar Actu. Sama naataango bi di xamle ne ki fi nekkoon elimaanu jawriñ yi, nekk itam njiitu parti bu réew mi, daal dina kon seeti Serigne Mountakha Mbacké ngir nemmeeku ko, mu àndoon ak xaritam di Serigne Moussa Noël Mbacké. Ca bitim réew, Tchad tëj ay frontière am ci réew dëkkandooram bi di Soudan. Détail yi nag mun ngeen ko jàng ci xët bu njëkk Africa News. Tour de web fii la yam, di leen jaajëfal.